Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen bii di Mbacke Kadior TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di ñaanal Cheikh Modou Mountakha suñ borom yàggal ko fi. Ñu nekk ci pàkk bu sell di Mbacke Kajoor, di ñaanal jëwriñ kër Cheikh Mamadou Lamine, Cheikh Moustapha ak njabootu Cheikh Mamadou Lamine gépp. Waaye ñu nekk fii it ci pàkk bu tedd di kër goo xam ne mooy kër sëti Cheikh Mamadou Lamine yi. Ñu am itam liggéey bu am solo boo xam ne Cheikh Moustapha jël na ko, yëkkati ko, teg ko ci loxoy daayira bi nga xam ne mooy Safinatul Amaan, lëkkale mboolem sëtaati Cheikh Mamadou Lamine yi. Muy kër goo xam ne kër Cheikh Mamadou Lamine la, waaye ñu war fee def nag daara joo xam ne daara Serigne Baara lañ ko tudde, muy institut Cheikh Mamadou Lamine Baara. Ren nag ñu war a teg xeer wi muy le 1er janvier 2022, muy buñ ne suba la màggal gi fii ci Mbàkke Kajoor. Waxtu 11h ci lañ ko war a teg itam première pierre bi. Ki koy teg itam mooy sëñ Moustapha moom Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Mamadou Lamine, waaye itam mu nar koo ànd ak njabootu Cheikh Mamadou Lamine gépp. Ñu ciy woo mboolem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi. Tey jii itam ñu nekkoon fii ci Mbàkke Kajoor, nekk ci set setal bi nga xam ne moom la ñuy set setal dëkk bi. Ngeen gis bokki taalibe yi noonu ñu nekk ci biir di setal kër gi, di waajal bis boobu yi nga xam ne moom mooy tegu xeer wi. Kon noo ngi ci woo ñëpp ci turu Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi. Di leen fàttali itam màggal gi, conférence bi nga xam ne sët yi dañ koy def at mu nekk. Buñ ne suba la màggal, nga xam ne le premier la ci 21h fii ci mbaar mi nga xam ne moo nekk ci penc mi ci Mbàkke Kajoor. Conférence boobu it dañ koo dara jaale sëñ Daaru Assane Ndiaye. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp, rawatina njabootuk sëñ Daaru Assane Ndiaye ak cheikh yi nga xam ne dañoo aju ci kër Cheikh Mamadou Lamine Bara. Kon woote baa ngi noonu, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen gërëm, di leen jaajëfal yéen Mbàkke Kajoor seen taxawaay yi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw ci ëtti diine yi, rawatina biir kër Cheikh Mamadou Lamine. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.